Man topp ma ministre yi de, xam nga laa topp? Président Ousmane Sonko laay topp.
Mais jàpp
Moom moo ne ma suivre Jomaay, Jomaay la jo moom moo ne ma Jomaay mu ngi nii, damay suivre loolu.
Jàpp nga ne ku topp Ousmane Sonko liggéey la?
Jàpp ne ma.
Jàpp nga ne topp Ousmane Sonko liggéey la?
Topp Ousmane Sonko.
Waaw.
Ah, yow de yaa ngi indiwaat beneen débat. Nee naa la man bi may liggéey Ousmane Sonko xaw ma ko. Man ma liggéey, ma ñàkk a liggéey, seen yoon nekkul ci yéen Sénégalais yi. Ndax seen ndey ñoo jox suma papa, suma ndey ak suma papa, ndax yeneen koy jox dépense la ma seen yoon su ma liggéey su ma liggéeyul. Sëñ Touba dafa am ñu ko toppoon. Sëñ Touba, maam Cheikh Fall topp na sëñ Touba, bàyyi léppam, bàyyi ndeyam, bàyyi bàyyam, dem jébbal sëñ Touba. Kon xanaa maam Cheikh Fall dafa ñàkk fayda? Kon ne maa tey, man de maa topp Sonko, maa tey, maa ànd ak Sonko, maa tey, liggéeyu ma topp Sonko laay topp, maa tey. Jàll si benn question.
Mais question boobu mooy wax noonu, da nga cee dafa mel da nga cee mer. Liggéeyu rek.
Nee naa la bàyyi di wax wax mer sama diggante ak yow sëñ bi. Man lii mer ak lii tàng xol ak lii nangam dafa dindi su dañ ko dindi, dañ ko raxas suma xol bi teg ko fële.
Mais jàpp
Boo bëgg dañ laa ñu débat loolu.
Jàpp nga ne Sénégal kon nañu wax ne kon jàpp nga ne Sénégal yéen ñun waa Pastef rek ñoo ko moom. Tey Sénégal ñëpp bokkuñ ko. Nga xam ne tey président bu jëlee benn décision rek, yow ak say yenn moroom yi jug rek, kenn ku nekk di kaas.
Man ka man waxuma la, man maa moom Sénégal. Man la, man je suis né au Sénégal. Je suis Dama lay wax benn affaire.
Sénégal ñëpp ko bokk wala?
Man Sénégal lu ma suma jàng.
Waa APR ci Lañ bokk.
Sénégal, ma ne la du sénégalais, c'est le mot Sénégal moo fel suma jàng wala le mot Sénégal moo tax man ci boppam laa la wax la ma war def biir Sénégal te ma ko def parce que je suis sénégalais comme tout le monde. Xooluma parce que yow sénégalais nga damay topp wala Assane damay topp parce que Sonko. Man yow dégg naa fi lu ne Sonko watu na nga watu. Dégg naa fi lu ne ay non Assane Sonko watu na day watu. Waaw, si nit ki boo ko bëggee di ko roy, il faut ngay roy si moom. Waaye du Sonko moo taxoon li gën a tax sama watu du Sonko, mais bokk na ci li sama yaay wax kon ko Assane ni watul. Sama yaay moo ma ñaan loolu. Sama yaay nag war na mën a ñaan ma respecté ko si moom ci loolu. Man sama yaay mën a watul ma watu. Mais ma wax la ñaari mbir encore, damay la man xooluma sénégalais yi ndax mer nañu, kontaan nañu, su ma yoon nekkul ci ñoom. En cours de route wala ku ma indexé ne ma Assane kat am naa problème, la ma mën si problème bi dinaa ko def, la ma si mën a jàppale loolu laay def.
Ñi nga xam ne dañ lay woowee, waaw, egg egg.
Continuel, bul bàyyi moo bi.
Ñi nga xam ne dañ lay woowee Farba Ngom bu Pastef.
Waaw.
Loo ci wax?
Waaw, ñooñu seen intime conviction lañ joxe rek, dañ leen koy nangul. Wax dëgg Yàlla, man Pastef defulu ma dara, Pastef defulu ma tus. Bi sama yaay feebaree, Ousmane Sonko ba léegi may waxee wowul ma téléphone, waaye jox na ay instruction ministre bi, dégg naa ko, joxe na instruction tonton Waly Diouf Bodiang ak Birame Souleye la leen sàmm suufi. Man nag bu ma nekkee Farba Ngom Pastef, kooku ñoo xam, waaye àdduna neex ba man Assane Gueye, man nit defal ma lu mu def wala wax ma lu mu wax, parce que man du ma xale. Waaw, ñoom ñu di wax loolu dañoo, ñoom ñu di wax loolu dañoo gën. Damay laaj ndax ñoom di wax loolu dañoo gën a bëgg dëgg dëgg sénégalais que Farba Ngom. Farba Ngom du sénégalais, xaal ko xaal pulaar. Man tey su ma doon jàppale dëgg dëgg, suñ fekkoon ne man ab nit laa, nit koo xam ne maanaam tey jii nii damay topp xeet, ma doon tey jii ne Farba Ngom sama xeet la bokk de, ndax Farba Ngom xaal pulaar la ko man min ko mi xaal pulaar comme bii tu Fuuta Tooro. Sëñ bi, bu fekkoon képp ku bu fekkoon ne dañuy topp xeet ba doon Farba Ngom laay àndal, damay ànd ak Farba Ngom parce que Farba Ngom tukulóor la ko man, sama yaay tukulóor la. Waaye man neexul doxuma ci ay affaire de tukulóor nga ak séeréer nga. Man boo xoolee joolaay laa gën a bëgg sax que leneen. Boo joolaa nga may gën a teg. Man do kese ma ñëpp xeet yëpp laa bëgg quoi, mais boo ma gisee tak da ngay jàpp ne man mii joolaa laa, parce que damay làkk joolaa, damay nekk ak ñoom, parce que Ousmane Sonko moo ma waree loolu. Ma dem Ziguinchor, ñu bëgg ma jàppee ma comme seen doom.
Am na question bu ma la bëgg poser, yaakaar.
Posé lu la neex.
Du la déranger?
Non, posé.
Ok, jàppoon ne da ngaa am traumatisme, nga baal ma ci question bi.
Dama am lan?
Traumatisme.
Dama am traumatisme?
Waaw.
Non, monsieur loin là-bas, jàllal feneen.
Kaso bi jàppoo ne daf laa jàpp bi nga génnee ba léegi ci ni ngay waxee ak ni ngay yuxoo.
Kaso man, yow yaa ngi may doog a xam. Yow yaa ngi may doog a xam. Man dégg la, yow man topp ma Sénégal, yow Sénégalais ngay topp. Man lijjantiwuma Sénégalais yi que kontaan nañu kontaan noonu, que lekk nañu lekkuñ, sama nekkul ci ñoom. Parce que ñoom li ñuy lijjanti ak li ñuy lijjanti du benn. Sama nekkul ci Sénégalais yi.
Ok Azoura.
Sénégalais, est-ce que ñoo may fayal sama courant nday wala ñoo may fayal sama courant baay bi?
Waaw Azoura, foofu dafa am lenn lu ma la ciy wax.
Mooy lan?
Bu doon man ak yow, man viwu jàmbur intéressé wu ma. Bu doon man ak yow kese. Jàpp May ma wax.
Waa léegi dafa am ñu la yónni pour nga laaj ma question yooyu. Man dama lay raw, dafa am ñu la yónni pour nga laaj ma question yooyu.
Exactement, man su may posé.
Waa léegi ne leen, waa léegi, waa dégg la exactement.
Su may posé question, question la rek.
Waa léegi ne leen, waa ne leen, Assane nee na ngeen lijjanti seen problème mu ndey ak seen problème mu bàyyi te bàyyi problème am. Man sa gère ma, man sama problème mun naa ko gérer. Posé.
Dañoo gis yow jàpp nga ne respecté nga autorité yi.
Ko sa xalaatu bopp la.
Ndax jàpp nga loolu du xalaat, question la. Ndax jàpp nga ne waaw, ndax jàpp nga respecté nga autorité yi.
Question la. Question boobu Ñoom xam nañ respecté naa respecté wu ma leen. Yow yaa koy wax. Man du ma autorité man.
Ban autorité nga?
Man.
Waaw.
Man de war na Sëñ Tuubaa, li ma def Sénégal, ñoom ñoo ñi ngay wax jàppee autorité, gënuñ maa bëgg Sénégal, gënuñ maa fonk Sénégal, gënuñ maa nekk sénégalais. Ñoom si lan lañ nekkee autorité? Parce que normal tànk lañ leen dénk. Yàlla mayow day able normal tànk yooyu noonu, remaniement mën na am suba ñu wàccee la. Ndax dama fay nekkaat di la topp naan la wax nangam nangam, déedéet. Damay continuer suma trajet, nekkaat ci leneen. Teewul la ma war a sëq yow, bu ma xëyee war la woo wala war a wax da laaj la sa xalaat ci réew mi, dama la koy laaj. Pare naa ci loolu, waaye kenn moomul ma. Man kenn tënkut ma. Ko naa la bëgg nga wax, man kenn tënkut ma. Mosoo dégg ma toog di laaj ay poste, mosoo dégg ma ne non. Man dama la benn affaire, amul kenn ku ma gën a mérito yenn poste yi, amul. Man dama la benn affaire laa la wax. Sénégal boo ko doon jaay, da ngay jël suñ, da ngay ñëw suñ kër ne koŋ-koŋ. Sénégal tey boo doon jaay Sénégal, da ngay ñëw suñ kër, kër Pa Moussa Gueye, ne ko koŋ-koŋ. Waaw, parce que ñun ay noble lañ. Ñun suñ famille ay noble lañ. Ñun mosuñoo saraxu kenn, mosuñoo ñaan kenn. Suñu maam daf ñoo yar suñ fa ñu war a yaree, suñu papa teg ñu si yoon, jàngal ñu alxuraan, jàngal ñu diine, ñu yar ñu fa ñu war a yaree.
Azoura, sa wax bii ngay waxee, façon bi waxan bii ngay waxee, est-ce que nekkul ne moo la yóbbee jour bi nga xam ne ni demoon nga di waxtaan ak étudiants yi, façon waxin bi? Ndax sama papa day wax ne wax ju rafet sarax la. Façon waxin bi tax na ne keroog ba ngay wax, étudiants yi répondre la noonu.
Wax ji, man dama lay wax benn affaire. Wax ju nee sarax la ak kan koy ak kan ko koy nangu. Man saraxuma kenn, ñaanuma kenn. Dégg gis naa étudiants yi ñu ngi taal ay kii, ñu ngi xuloo, ñu ngi xeex. Mooy toog comme sénégalais, comme tout le monde, ma dem. Bu ma demee ne ah, lan mooy seen problème? Te ba ma demee gis naa ay nit, ay kilifa, étudiants yooyu ngay wax yooyu noonu, na si kenn dugg wax la. Ñoom duñu wax. Bañ pare te dañaa jaaral ci suuf, bëgg ma yóbbale si Ousmane Sonko. Am ñoo xam dañoo jaaral ci suuf, am ñoo xam maa leen boole Pape Demba bi tey ba maa leen boole astafurlah le DG Senelec mi Pape Toby Gaye. Man maa woo DG Senelec, 2 fan jëlul ma message ko ne ko c'est urgent, ñii dañoo bëgg rencontrer la, étudiants yi nekk université Niass Seck. Mënu ma amul benn problème, même bu fekkee benn 10 minutes naa ne ko accordé. Biñ demee, ñoom duñu wax de université ba fu ñu nii lañ naan wax courant ba ñëwul, courant ba ñëw na de.
Dafa am benn wax boo wax léegi nii. Léegi Azoura, léegi étudiants yi soxla ki nga xam ne nii muy DG wala ku mu mënti doon, mënuñ koo jot. Mais léegi lii nit ñi ci Azoura lañ war a jaar pour mën a jot suñuy ministre.
Yow xanaa déggoo li ma la wax. Bàyyil di jël question bi di ko tourner autour du pot. Damay la biñ na ñoom seen courant bi ñëwut, man ma xam directeur Senelec, ma message ko 2 fan tontuwut. Ñetteelu fan bi la ma rappelé ne ma lan la, ma expliqué ko, mu ne ma amul benn problème, buñ ñëwee naa recevoir. Buñ leen jaar si yow. Yow boo xamoon directeur Senelec, ñoom ñëw si yow, lan ngay def yow? Sëñ bi, àdduna connaissance la. Man jékki mu jékki rek nga ñëw si man. Yow sama numéro téléphone kan ma la ko jox? Da nga jékki-jékki rek ni am sama numéro téléphone ne kenn jox la. Man maa la jox sama numéro téléphone. Waaye yow laaj naa la question, kan ma la jox sama numéro téléphone?
Azoura, nañ continuer waaye tamit.
Ah déedéet, man non, damay coupé laaj.
Boo ko bëggoon laaj di ma ko laaj
Kan moo jox sama numéro téléphone? Qui t'a donné mon numéro téléphone?
Mais boo ma ko bëggoon laaj di nga ko xam.
Déedéet, man dama laa bàyyi si biir.
Ah déedéet, non, mais boo doo ñëw ci live di laaj loolu, kenn du ko def. Non, wuy ma.
Ku kalangu takk suuf.
Dégg
Kan moo la jox suma numéro téléphone ba nga mën a am accès si man ba di ma invité, ma naan la waaw?
Ah, léegi defal ndànk, defal ndànk.
Ah déedéet, qui t'a donné mon numéro téléphone?
Waaw, mais yomb na, Azoura. Bi ma lay woo, wax naa la ko ci téléphone. Donc Yow da ngay wax, dafa mel ni question yi ma lay posé dafay xaw a
Kan la? Waxal ci live bi kan ma jox suma téléphone moom wala ne ni man pas de man ne la man am naa droit woo directeur Senelec comme tout le monde, comme tous les Sénégalais, woo ko.
Ah mais ça n'a rien à voir.
Ah, où est le problème kon? Donc lu nga jël wax ji di ko taawee la, di ko ñoddil.
Non, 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 oui ma dañuy wax, Azoura, bàyyil su may wax ngay tourner question bi ci man.
Tourné wu ma de.
Soo ma ko bëggoon laaj, di nga ma ko laaj si téléphone.
Non, mais dama lay wax ne man la ma la bëgg a wax, dama la koy wax en direct, ñu dégg ko.
Waaw, mais man nag du ma doxee ni comme yow.
Voilà, léegi ma waa léegi nag man.
Man yor nga suma numéro.
Ma dëgg gi man moom ma ko, yow moomuloo ko, son excellence moomu ko, Diomaye moomut ko. Yàlla moo ma boole ak ay doomu aadama ñu respecté ma ci Sénégal. Kon man dañ may mën a respecté. Ku ma respecté wul, respecté wu ma la. Ku ma faalewul, faalewu ma la. Topp mu mbiru kenn, añuma kër baayu kenn, añuma kër ndeyu kenn, kenn moomut ma. La ma war a wax ci Sénégalais yi, buñ ko déggee xayrun wi la, buñ ko déggul ña ko war a dégg dinañ ko dégg. Ñu ma bëgg xam Azoura bu njëkk ba, xam ma bu baax. Damaa wàññi, yow yaa ngi may doog a xam, yaa ngi doog a jot samay vidéo yow. Kooku Macky Sall moo fi nekkoon, ragaluma Macky Sall. Waxuma laa nag, dama lay wax benn affaire: qu'on se donne du respect, qu'on se donne du respect, que ni ñu respectante entre nous. Fii Sénégalais, fii kenn gënu fi kenn, fii kenn gënu fee réew kenn, kenn gënu fee xamadi kenn. Sa kër ndey dañuy lekk ceebu jën, sama kër ndey dañuy lekk ceebu jën. Kon reewaande, ay waxu reewaan nag nañ ko teg fële, ay waxu Assane nanga ni. Man dama lay benn affaire, kenn moomut ma. Man dama am benn mission bu may dox fii ci Sénégal. Bu mission bi jeexee mooy jour bu may làqu, ñu suul ma, ñaanal ma Yàlla, Yàlla xaral ma àjjana. Topp ma ci Sénégalais luñ bëgg ak luñ bañ, ndax boo leen toppee si luñ bëgg, chaque jour ñu ngi laan non yër bu bees, oto bu bees, dàll yu bees. Man nekk mu si loolu. Ama complexe boobu.
Azoura, ngir Yàlla ngi yonente bi, ndax Azoura doo ko laaj ndax du tukki, may ñu jàmm ñun waa Pastef?
Man bu may tukki boobu Sonko, man bi may ñun bi ñuy am nationalité boobu Sonko boobu xale la. Sa maam bi muy am nationalité française boobu Sonko juddoogul. 14 18 Sonko juddu na. 14 18 ndax sa maam bi ñuy dem guerre 14 18 39 45, ndax Sonko juddu na? Sa maam bi mu am nationalité française, ndax Sonko mu ngi, ndax xamoon naa Sonko? Ñun ba ñu am nationalité française, ndax Ousmane Sonko dégg nga sëñ bi ba leen seen caaxaan gi. Man su ma bëgg tukki, du waa Pastef ñoo may tukki loo. Man su ma bëgg tukki, man xam naa fu ma war a jaar pour tukki. Man dama lay wax benn affaire, kenn gënumaa bëgg réew mi. Su ma bëggee tukki, damay dem ñaan comme sénégalais, comme bongo Maane sa tëkkatu sabar gi, comme yow ni nga def ba am ba tukki, yow maa gën yow, ndax yow yaa ma gën yow.
Mais lu tax ngay wax ci man?
Ma non, dama la posé question, man yow laa mën a posé question, posé ma kenn, ndax yow yaa ma gën yow.
Man ñëpp ma gën.
Mbaa dee dama lay yow ni nga def ba am ba tukki, yow waruma ko mën def ba am ba tukki. Man du ma jaar ci gaal gi de. Man dama lay benn affaire de, man ab man vol laay jël de. Man delta bi laay ëpp de. Man delta bi laay ëpp, taxaw ne na ko mu taxaw, ma jël suma bagage dem suma yoon de. Bàyyil di wax waxu Pastef ak waxu non Assane Pastef ñoo lay. Man dama lay benn affaire de, topp ma waa Pastef, Ousmane Sonko laay topp. Bu ma demoon tey bu Ousmane Sonko ne ma non Assane bul ñëw suma kër, bu keroog waa lay xam ne moom gënuma nekk gor. Waaye dama xam ne Ousmane Sonko du ko wax. Moom Ousmane Sonko, man nee naa la maa ko gënal ay doomam, ndax xam na fu ma ko toll, xam na la mu lu mu xam na la ma ko apporter ak lu ma ko mën a apporter. Kooku man ak Ousmane Sonko la. Kooku yoonu seen yoon nekkul ci loolu. Ku nekk na nga la jënd sa paaru bopp.
Azoura jàppul ne lam gën a mën a yàqal Sonko, li muy yàqal Sonko moo ëpp que lim koy defaral.
Kon Yàlla naa yàqal Ousmane Sonko si barke Sëñ Touba. Bu fekkee man na yàqal Ousmane Sonko, kon Yàlla na yàqu. Bu fekkee réew mi si mën na nar a yàqoo, kon réew mi Yàlla na yàqu.
Tey suñuy laaj Azoura di ko.
Ah de, du ma laajaat de, nañ wax si wax yàqu yàqu bi ngay wax ba pare. Bu fekkee réew mi si Assane la nar a jaare yàqu, Yàlla na yàqu. Bu fekkee réew mi, man réew mi Sénégal, man maa nar a yàqu. Dégg nga moom, dégguloo ma. Bu fekkee réew mi si nan la man la nar a jaay yàqu, ah kon ne man kon de war na suñu waa, kon dana yàqu de. Réew mi daal mel na Assane Azoura daal mën nañu war a xool ne kii moo war a yàq réew mi, kon Yàlla na réew mi yàqu ci barki Sëñ Tuubaa rëgëj rëgëj.
Ban Azoura tey buñ ko doon wax ne ko di ko laaj tey lan la gouvernement bi fi nekk nii, lan la war a moytu loo xam ne nii tey gouvernement Macky Sall daawoon nañ ko def, ñu war koo Xool bu baax war koo moytu. Lan lay
Mooy li nga ma posé sànq na dama kaa mel te melu ma ko, mooy arrogant ak bañ a déglu.
Waruñoo war nañ toog di déglu nit ñi ak ñàkk bañ a arrogant.
Dañoo gañe réew mi si déglu, dañoo gañe réew mi si réseaux sociaux, kon nañuy déglu waa réseaux sociaux.
Kon jàpp nga ne gouvernement bi dafa war a topp réseaux sociaux yi, li ñuy wax rek ñu def ko wala?
Déedéet. Xam nga yaa ngi may doog a posé question yoo xam ne question wu nit la, yaa ngi doog a nekk nit nag.
Ah non, dafa nekk sax.
Waaw, dama lay wax rek, yaa ngi doog a nekk nit. Ma ni la dañoo ne appel à la candidature.
Azoura.
Tout le monde est d'accord, may ma tuuti.
Continue, continue.
Ñu ne appel à la candidature, ñu ne d'accord nañu, mais bu ñu nomee doomu aadama, lu tax mënuñ jël 10 personnes, ñu ne ñii ñoo dem ci appel ci kii bi nii, ci bërëb, ci candidature bi, maanaam directeur Senelec, dañ ne dañuy nommé directeur Senelec, nañ dem, ñu ne ñan ñu ko soxla, ñu ne diw ñoo diw ak diw. Lu tax demoon ci diw ak diw, ñu génne leen, ñu ne ah diw ak diw ñoo laaj, ñu laaj Sénégalais seen avis, mais déedéet, ñu ne non, Diomaye moo koy son excellence, d'accord nañu. Senelec am ñoo xam ne ñu ngi ay APR si ñoo fa nekk, yenn direction yi ay APR si ñoo fa nekk ba léegi ñu ngi diriger te laaluñu leen.
Mais ñooñu, yaakaar nga ne ñooñu dañ leen fa war a dindi par force, même bu ñu amee compétence bi?
Déedéet, laay laa déedéet, man dox ma ci loolu. Man nga nekk APR rek, nekk feneen, nekk Pastef laa yamale. Dama ne man sama intime conviction, loolu sama conviction la. Man xooluma li nit di wax. Man dama ne man képp ku doon wax yaayu Ousmane Sonko lu ñaaw, man doo wax lu ma neex, loo wax lu ma saf. Man loolu suma kenn. Man dama toog yaay Ousmane Sonko, ma ne ko képp ku doon wax lu ñaaw bëggul ma ko. Ousmane Sonko, képp ku doon wax lu ñaaw, nee naa ko ne man ah képp ku doon wax Ousmane Sonko lu ñaaw, nee naa la doo gudd fan. Retenir baax dafa loolu, je retiens bu baax ma wax la, képp ku doon xas Ousmane Sonko di wax lu ñaaw, doo gudd fan. Am na journaliste bu jigéen bu feebar de, mu ngi faju de, ndax bu demul jigéen soo du faju de.
Kookan la?
Ma ne la journaliste bii laa la wax ne wóor na Alxuraan karim, bu demul ba Ziguinchor tuub baalu Ousmane Sonko du faju te du mës a wér.
Ngoné Saliou.
Xaw ma Saliou de, xaw ma kenn, waaye dama la wax naa la jàll si benn question.
Ah déet, yow wax nga ñu benn dara kay fi ñu doon pour ñu xam ko rek, te yow da ngaa dëggu, yow looy wax da ngay wax lu leer.
Ma ne la Dafa am dëgg yoo xam ne doo ko génnee.
Waaw.
Dafa am dëgg yoo xam ne boo ko génnee mooy taal réew mi. Ma ne journaliste bi feebar laa la na dem Ziguinchor ñu faj ko, sinon du baax si moom de. Man maay wax ak yow de, na dem ba si maire bois sacré yi ñu tiime ko seen laket yi sang ko.
Aïssatou Diop Fall.
Xaw ma de, su may nekkul ci kooku, su ma yoon nekkul ci moom, su ma yoon nekkul ci keneen ak keneen koy bëgg a wax koo bul wax. Waaye dama ne journaliste bii feebar, tant que demul foo lay nga xam ne maanaam mooy Ziguinchor wala mu dem Bignona, du wér, du xam jàmm. Def gi def nañ ko pare, foog mu dem mu def taatu nen de pour ni man maa ngi tuub de. Ati maa ngi wax ak yow de, xool ma fii bay wax, man dama xool jàkk. Voilà. Pose beneen question. Ma wax la benn affaire. Est-ce que xam na man dañ ma war a opérer, mais ba léegi ñaanguma ko pour wax ko Ousmane Sonko, xam nga loolu?
Lu lay opéré? Non, bul wane, bul wane, bul wane fii, bul wane fii day live bi day tëb, live bi day tëb. Ça va, live bi day tëb.
Waa ma ne xoolal, man sama tànk bi di nga lii deret la, deret ju tuuru la. Xoolal, xaaral ma woon la, xoolal.
Damay bañ live bi tëb.
Xoolal lii di nga lii dañ ko war a opérer lii.
Gis naa ko, waaw.
Dañ ma war a opérer. Bi Ousmane Sonko yégée ne dañ ko war a opérer ba léegi, bi muy génne ba léegi musuma taxaw na ko dañ ma war a opérer te ngaangoon ma ci. Man maay faj suma bopp.
C'est vrai.
Eh, man maay faj suma bopp. Man maa feebar, Ousmane Sonko feebarul, Sénégalais feebarul leen de, man maa feebar. Su amee kenn ku mu war a faj, sama papa la, suma yaay, suma famille. Kon du ma topp Ousmane Sonko na ma faj, na ma faj, wala Ousmane Sonko nangam nangam. Xam nga tax ma woon na lii dafa am ay coow yu fi jóg naan non diw dañoo feebar, détenu politique yi 128 millions yi nangam nangam. Ji nga nañu bàyyi di fen. Information boo koy joxe nekk information bu juste, information bu vrai, information maanaam boo génnee Sénégal yi koy dégg duñ gaañu. Génne ma sama benn vidéo bu ne na Assane mii day fen wala Assane mii daa mos a wax si du wax si diw, loolu fen la. Man nee la ñett yi du ma wax si du ñett yi du ma si wax.
Lu yàq réew mi, lu yàq doomu aadama. Man chaque jour ñu wax ma ay kaaw yoo xam ne Assane direction directeur bi dafa sàcc nangam, oto bii fii lañ ko sàccee, oto bi état ko moom. Chaque jour mun see waa dama ne su ma nekku ci.
Azoura, parfois booy génn yaa ngi xool fi ngay dem.
Man awma sens interdit fenn Sénégal.
Ah non, damay kii nu mu tudd Jotayif mbaa yaa ngi koy xalaat parfois.
Wóor na Sëñ Tuubaa, buñ daje, buñ jàkkaarloo man moom xam ne bàyyam jurul góor.
Ah moom pourtant menacé na la de.
Déggoo li ma la wax xanaa? Moom dafa saaga suma ndey. Dinaa def vidéo na ko jotee jaaraatal ci saaga ndey yi nga saaga ndey suma ndey. Bu baax nga xam ne bàyyi Jóob tey du góor.
Mais yéen ñëpp ay patriote ngeen, lu tax?
Man nekkuma si affaire patriote. Saaga ndey sa man dama nekku si loolu. Yow saaga wuñ la.
Léegi bu la jégal.
Saaga wuñ la, man lañu saaga. Man maa war a baale, man maa war a continuer, man maa war a wax. Yéen seen yoon nekkul. Loolu dina ko répété sama nopp mu déggu de.
Xol rafet na bu la. Yow sa xol rafet na, bu la tiimee la baal ma àq di nga ko baal.
Déggoo lu ma la yàlla nee na buñ la tooñee ba mënul baale fayut. Damay fayu, baalewut ma. Wala déglu yow. Moo nekk si écran bi toog wax, xam nga nekk si écran toog non Azoura dafa lii dafa nangam. Ma ne képp ku may saaga ndey boo dajeeg man li nga njëkk a def mooy sukk jébal raam lem sa genn ba mu doon nga toog noppi. Man fu may féexloo ku fa yëg kulandeer. Man fu may féexloo man képp ku fa yëg kulandeer man. Wóor na alquraanu karim boo taxawee nga da ngay jàkkaarloo ak Azoura nga ne koy saaga ndey. Ah, sa papa jur na góor de, sa papa jur na góor de. Booba la nga xam ne boobu eñaam nga nag, booba la nga xam ne yow mii ab eñaam nga. Man lu may lekk mu ci gémmanu gaynde.
Dafa am benn. Dafa
May ma tuuti, amul am nga am na dama ne man li may lekk mu ngi ci gémmanu gaynde, dama bëgg a déglu bu baax li may wax. Man fu may féexloo ku fa yëg kulandeer, waaye li may lekk mu ngi ci gémmanu gaynde. Man Sénégalais yi moomuñ ma de. Man Sénégalais bu ma bëgg ak moom bañ laa yemale su may nekku ci ñoom. Boo ma bëggee nag ñu ànd ak ñu dugg deflante ma ak yow, ñu waxtaan, ma lay woo nga may woo. Waaye boo si booleeg lenn rek man je te fais voyager, nga dem ci beneen monde, ma dem ci beneen monde, ku nekk dem. Man topp ma Sénégalais de, sama ruug yi Sénégalais taxul ñu defar ko. Man yàlla moo wàccee la yow, wàccee keneen.
Kon man nga yow sa àdduna bég nga, bég nga.
Sama àdduna.
Waaw, da ngay mer rek.
Non mer non mun damay mer, yow yaa jàpp loolu.
Ah.
Man chaque jour ma bég, chaque jour que je fais.
Dafa am koo xam ne nii dama koo naw trop, mu neex ma trop, muy nit ku baax ci man, nit ku baax ku ma xam, muy Ngone Saliou.
Waaw.
Ma gis ne yow benn jour ci benn vidéo da nga ko wax dara, da nga ko mel ni ku koy menacé.
Non, man bugguma di wax si doomu aadama yi. Maanaam yow munoo bañ, munoo yow munoo bëgg, munoo bañ Ousmane Sonko, munoo bañ Ousmane Sonko, ma nekk yow xarit munul nekk. Man maay dagg xarit gi man. Ngoné Saliou munul toog di jàppale femme bi di saaga Ousmane Sonko, di saaga ndey yaay Ousmane Sonko. Ngoné Saliou da koy def xarit, bëgg ma def xarit, bëgg def naa ko arrêté de. Man damay protéger Ousmane Sonko, wax naa ko yaay ba mu dégg ma ne ko mère te dël guddal fan ak wér gu yaram.
Ngone Saliou
Président Ousmane Sonko maa koy protéger ak keneen ak keneen ak samay morom ak morom ñu ma gën a sakk. Bu ma gisee loo xam ne day ñëw si biir parti bi bëgg a laal Ousmane Sonko, danaa taxaw ma arrêté.
Waaye Ngoné Saliou, jàpp nga ne képp koo xam ne yaa ngi lu ñaaw moo tax ngay muy jëm ci Ousmane Sonko, da koy bàyyi mu dem. Ku ko bëgg la, ñëpp xam nañ da koo bëgg trop sax.
Defut ko.
Ah.
Defut loolu, àndut ak femme bi doon saaga Ousmane Sonko. Femme bi da wax ut ñaal Ousmane Sonko, nañ ko tëj, nañ ko rey, nañ ko def lii, mu jël ko def ko xarit. Chaque jour mu dem si plateau bi di ko tudd. Nga bëgg ma nekk ak moom xarit, du ma ko def. Wax naa ko président Ousmane Sonko, mu ne ko dañu ne lan la français wax, l'ennemi de ton ami c'est ton lan? Ah, l'ami de ton ennemi c'est ton lan?
Jànguma français.
Waa déedéet, damaa bëgg ñu waxtaan rek.
Damaa jàngul de, boo jàngul, boo jàngul doo bëgg ma.
Yow sa yow man yow ñu ñaan ñu xaritoo. Yow ki la bañ ci sama lan la war a doon man te ma ne ñu nekk xarit.
Man naa olof laa dégg, dégg naa ñu naan.
Waa léegi.
Sa tubéy xarit boo ko séenee ci sa taatu noonu la mu wax ba jot ci sa der setu.
Léegi nga bëgg yow ma man nga bëgg yow Ngoné Saliou di jël kooku noonu ak Ousmane Sonko di ko jéem a collaborer ak ñoom ñaar, di ko jéem a forcer Sénégalais yi. Man nee naa ko suma yoon nekkut ci maanaam seen ànd.
Mais pas
Ba ngeen ànd rek la ngeen di fanaan ak la ngeen def ak suma yoon nekkut ci. Waaye moom la du ma ko nangu de.
Jël ay journalistes fële ñuy saaga Ousmane Sonko, nga ñëw di leen promouvoir. Soo yoon mën nekk loolu su may nekku ci. Man dama lay wax benn affaire, fa ma war a yem laa yem, la ma war a wax naa ko, pare naa si. Jàll ci benn question.
Dañ la ndax jàllal ci benn question ndax.
Ngoné Saliou, su ma ko bañoon keroog bañ koy buntu xatal, moom ak journaliste boobu, ñoom ñett, du ma dem su buntu cybercriminalité taxaw di ko défendre. Damaa bàyyi sama lépp, gis ni ñu ngi koy jaay doole, ma dem taxaw foofu défendre ko. Man leen li ngeen wax Ngoné Saliou, ñoo la ngeen fekk ma fi, yéen waa Bougane. Kon Ngoné Saliou, encore une fois, bañu ma ko, waaye lam bëgg a def, ça ne passe pas, ça ne passe pas. Sama yoon nekku ci xatu bi muy xatu. Xam nga yow jëkkër Ngoné Saliou, xam nga ko, xam nga jëkkër Ngoné Saliou.
Ah, intéressé wu ma de.
Voilà, jëkkër Ngoné Saliou ba sa yoon Ousmane Sonko du nekk ci réew mi.
Vie privée am la de.
Voilà, dañ say wax Ngoné Saliou, ki ko takk moo doon ànd ak Antoine Félix Diome chaque jour que jëfee garde corps Antoine la. Bu bëggee mën naa jox photo yi. Bu sañoon Ousmane Sonko du dund, su sañoon Diomaye du toog si fu mu toog. Jëkkër Ngoné Saliou, dama lay wax, bu sañoon Sonko fi mu toog dafa toog laa la wax.
Li ngay wax garaaw na de.
Garaawul, dañuy waxtaan parce que jëkkëram la, sama nekku ci jëkkëram, mais dañuy wax ñun tamit suñu point de vue.
Jëkkëram tudd.
Waaye sëñ bi, boo bëggee ma dugal photoom laa la wax. Yow man ngay waxal de, ati doo la ko, doo la ko. Lu tax mu nëbbu jëkkëram? Nit bu amee jëkkër nga jaru nga koy nëbb. Waxal sénégalais, sama jëkkër kii la, jaru ngay nëbb. Man de wóor na Sëñ Tuubaa, wóor na Sëñ Tuubaa, suma jabar su ma ko takkoon suba, ñëpp dina xam ne kii daa takk. Moo xam mu nekk caga, moo xam mu nekk leneen. Man xoolal, hey, nekk ma si yooyu de. Man ki may takk na ma mën a muñal, na mën a muñal suma papa ak suma yaay, na mën a jëflante ak man. Loolu si xooluma ko de, xooluma diw dafa vierge ak xooluma diw vierge na de. Maanaam na am diine rek, mën a muñal. Ba man cinq doom te mën maa sëyal, sama yoon nekku ci la sa des. Man foofu laay tànnee jabar, na am diine, mën ma sëyal, mën ma muñal, mën a muñal sama papa suma yaay. Xaw ma dafa man tànn, man xo nekkoo fi góor ñi li ñu tànn dem de. Diw dafa vierge bu laay topp de. Man topp ma, man boo vierge nga ñàkk, képp ku ma Yàlla boole kooku laay nekkal. Nga vierge ak ñàkk vierge laa yemale. Na nga am diine, am lislaam, mën ma sëyal. Même bu fekkee benn bantar nag moo ko mën a jural, nekk mu ci li ñu nekk. Waaw, waaye nit bu amee ku baax, nit bu amee ba na am nga jëkkër ju baax, génnee ko, ñëpp xam ne sa jëkkër dafa baax. Jarul nga si nëbb jëkkër ju baax. Loo si nëbb yow sëñ bi? Waaye dañoo tam ci fulla rek, ci fulla. Kii takk Ngoné Saliou, dem na ngeen gëstu kan la ba pare d'abord. Ñun am na lu ñu xam loo xam ne duñ ko wax. Waaye sama yoon nekku ci moom, jëkkëram la, sama yoon nekku ci moom. Waaye damay la li mu bëgg a def ci biir Pastef na ko ba. Man moomu Pastef, waaye am naa droit di alerter, di leen ah on. Voilà, wala may bàyyi nii rek ku bëgg a ñëw Pastef rek dugg Pastef. Déedéet, ñoo xam ne du ma leen bàyyi ñu dugg Pastef de.
Non, man maay bàyyi wax si Ngoné Saliou parce que wax dëgg Yàlla nit ku ma sopp la.
Waa ma ni la fii ñëpp a bëggante suñu biir. Man bañuma kenn. Li Sëñ Tuubaa waxoon, nit koo bañ naa fekk nga. Man bañuma doomu aadama. Man bu ma demee di bañ doomu aadama rek, bu baax nga fekk man naa fekk laa, parce que sàkku ma ko, indi ma ko suuf, gàddu ma ruwam, yoruma ruwam. Waaye ku nekk na nga yem fa nga war a yem. Say mat bu rombee sën di ko ñaawal, fa mu jëm a soriwul. Waaye say mat bu xamoon fa mu jëm, saa yu rombee sën war na ko sukkal di ko raamal. Dégg nga wala dégguloo ma? Ma ni sayu mat waru saa yu rombee sën rek di ko tufli di ko ñaawal. Waaye say mat saa yu rombee sën dakaa war a sukkal raamal ko, ndax bu xamoon fa muy mujjee, saa yu rombee sën war na ko sukkal di ko raamal di ko jaam.
Waaw, léegi ma laaj la Azoura, ñi bañ a ba ñu bàyyi Ngoné Saliou.
Non, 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 dañuy mën wat kooku wat na ko, dañuy waxtaan pour nit ñi waxtaan continuer.
Waaw, léegi waxtaan bi may bëgg waxtaan mooy wax bi xam naa du la neex, mais question la.
Man naa moom leen yow déglu ma wax la tey suba bi nga ma woowee téléphone la laa la wax.
Posé ma lu la neex.
Waa léegi la ma tax yow ngay bëgg naan ay wax du la neex, pourquoi ngay bëgg répéter loolu?
Kon maa ngi jégalu. Léegi li ma bëgg laaj mooy Azoura.
Waaw.
Est-ce que pour àgg ci benn ministre ci moom la ñuy jaar fay ko ba pare doog a àgg ci ministre, ndax loolu am na?
Sëñ bi, xanaa déggul li ma la wax sëñ bi. Sëñ bi, lépp lu ñàkk fay rek, lépp lu wax waxi dof ak waxi kasaw kasaw du ma ci wax. Dégguma xanaa.
Am na ministre yoo xam ne maa ngi woo duñ jël. Am na ministre yoo xam ne damay ne woo téléphone pour di leen wax seen intérêt bopp, duñ ma jël. Mais xam naa ne ñoom duñ yàgg seen ministères yi nekk parce que duñu déglu. Da nga ña nekk ak ñoom, ña nekk ak ñoom tukki wuñu, demuñ fenn de. Man amul ministre bu ma demul dëkkam, amul ministre wala ministère boo xam ne kañ fa nommé dewuma dëkkam, wala xaw ma 20 personnes ne si dëkk ba di muy indi information ko dëkk ba mu nekk, wala di muy indi information li Sénégalais yi soxla. Dafa am information yoo xam ne kenn du ko wax si kaw, nga koy wax ci suuf. Dafa am yoo xam ne nag foo nga wax ko si kaw ndax bu ñëpp bokk la. Mais loo xam ne ça concerne le ministre moom en personne, comme des fois diw, comme ma jox la exemple, diw mu ngi bëgg a liggéey diw wala kii di ko mu yóbbu si sëriñ. Man am na ay sëriñ yoo xam ne yor naa seen numéro téléphone, des fois ñu yóbbu seen tur yi. Ay jigéen ñoo xam ne des fois dañu dem si ay sëriñ. Dem naa fii bi ñëw naa dem si maire bi, mu ne ma diw jóge na fi, koo xam ne nit ku siiw la, mu ngi sëriñtu diw, te kooku suma xarit la. Bi coow li métti dëgg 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 dëgg, dem naan dem si moom si biir kaso bi laa ko doon woowee pour muy gé mu may man may jaay suma xar ak suma nag pour may defar sarax yooyu noonu. Man ma wax la, si biir kaso bi man dama doon jaay sama xar ak samay bëy pour mën a sàmm ñi ne si biti. Xanaa xamuloo loolu?
Azoura dend ak ab ministre, dend ak moom, est-ce que du erreur?
Erreur comme nan? Damaa nekk rek nit. Man doomi xaj laa wala doomi xaram laa? Waaw, déedéet, sëñ bi, dama bëgg ñu waxtaan ci alxuraan.
Mais déedéet, man.
Waaw, man doomi xaj laa na, man doomi xaj laa de wala waaw wala déet?
Non, man du ma wax loolu.
Man waruma dem ak ministre, dañ ma gën man. Wala ministre ñoo gën suma ndey, gën suma baay, wala ñoo gën sa ndey, wala ñoo gën sa baay, waruma dem ak ñoom. Ñoo man nee naa man waruma ministre yi, man Sonko laay waxal directement. Man topp ministre yi, Ousmane Sonko ma woo ne ma jàppaleel ministre yi te Yàlla tax. Lépp lu ñuy def lu war a njëriñ Sénégal, dugg jàppale leen, dimbali leen, loo si mën def ko. Man ma jege ministre ak ñàkk a jege ministre si lan la ma apporter man? Waa léegi nañ ñëw si question boobu. Man ban ministre moom apporter lan? Lan la ñu apporter? Su fekkee Assane da jege benn ministre pour réew mi tàkk, kon ne Yàlla na réew mi tàkk. Wala dégguloo ma? Ah, bu fekkee Assane dafa war a jege Abbas Fall, bu jege Abbas Fall réew mi day tàkk, kon Yàlla na réew mi tàkk. Man nee naa topp ma Sénégalais yi, déglu ma leen. Sénégalais yi bëgguñ ko avancer, bëgguñ ko def lu baax. Xam lañ bëgg? Diw bet nañ ko diw, diw laal na diw, diw de fet, diw de yëg na kaw jabaru jàmbur. Du ma di nekkul si domaine boobu ñu ne. Man ay waxu 2040 laay wax fu mu ne nii, loo xam ne day ñëw en 2040, lu ñëwagul 2040 laay wax.
Métem gisee kat.
Nga ni?
Métem gis naa gisaane kat.
Xamuloo, waaye am na lu ma Yàlla may loo xam ne may loo ko yow.
Dëgg la, Yàlla may na lu bari loo xam ne moom mooy ma ko wax dëgg Yàlla. Mais li ma lay laaj pour dernière question bi, Azoura, loolu question la rek, dama koy laaj ñu bari ñu ñëw ci live bi. Xale yi nga xam ne nii dañ leen di gis ñuy jouer xbet, lan nga leen mën a waxal ak digal?
Sama yoon nekkul si ñoom, du ma si sax wax lu moo boobu, du ma si sax tudd. En tout cas daal dama lay wax benn affaire: man ànduma ñu koy def. Su ma xamee danga koy def, doo ma jege. Su ma xamee ne taxañ nga fi sax, du ma la jege. Parce que man ki ma bëgg sama xol tax ma dëgg tëdd kaso un an, tax ñu saagu suma ndey, saagu suma baay, diaboliser ma, génne ma suma kër, muy Ousmane, président Ousmane Sonko. Kooku laay am moo yu ma koy rendre compte, am ma leen lu may rendre compte. Maanaam kooku musuma ko gis muy dem sabar. Man dama lay wax, du ma tux, du ma naan, du ma dem boîte. Te képp kuy dem boîte ma xam la, munoo maa influence moo dugg boîte. Xam nga dama lay wax benn affaire: man Patte d'Oie Builders bu mu dëkk, tropique bële ne lee tropique bële, dama lay wax benn affaire de, du ma fa dugg parce que tropique ak sama kër sore wuñu, même pas 100 mètres. Parce que dama ne man ñi fay dugg dañoo bon, mais dama ne am na ñoo xam ne ñoo ma gën ndax ñoo ngi fa. Tey war nañ mën a ñaan Yàlla suñu borom may leen. Yow mii war nga mën a ñaan Yàlla, toog nga ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla bay Yàlla may la. Doomu aadama du xeeb nit, te Sénégal dañu bëgg di xeebaate. Nañu bàyyi di xeeb doomu aadama yi, nañu bàyyi di xeeb doomu aadama yi. Ñu kenn ko xeeb de. Ati nit kenn ko xeeb.
Dafa am benn waaye bu ñu Ousmane Sonko, man langal naa ko, gàmmul naa ko ba tàyyi, waaye bés bu taxawee ni Ousmane Sonko wax na ma: "Assane, bul ñëwti suma kër," bu keroog bu baax nga xam ne man góor laa. Waaye dama xam ne du ko def de. Ma xam ne Ousmane Sonko du ma mës a wax Assane. Man nag ñu ngi kii Assane, ñu ngi may saaga ndey, may damay la ba si Europe. Am na ñoo xam ne seen plainte dina leen fekk Europe wala Interpol dina leen woo téléphone. Duñ teg tànk Sénégal de. May dund suma bakkan bii. Ah, xanaa boobaa nga xam ne moom du ma góor de. Nga nekk Europe saaga suma ndey, ñëw Sénégal ma bàyyi la. Ah, kon ne damaa boobaa nga xam ne da ngay làqatu ba ñibbi, du ma la gis de. Wax jaru ko. Man xaw ma wax ci kaw, waaye la may def suuf moo gën a yées. Xam nga lu mu gën a yéesee mooy maanaam bu ma la jàppee suuf. Am na ñuy may saaga ndey ci suuf bi ñu dajee man ak ñoom, ay borom jakarta ak borom moto ak borom oto. Laaj leen, laaj leen bi ñu ma gisee li ñuy def. Sëñ man tollee ko Balla Gaye, ëppee ko doole Modou Lo, wala ëppee ko doole xam wala keneen ak keneen wala Bombardier. Te bu ma la bëggee wax suma dëgg yi wala sëñ bi yow kon xamuloo ma. Man lébu laa de. Man su ma xeex du jeex de. Man alab lébu la ma pire. Ñu ngi fii dëkk Bargny fii, sama yaay di tukulóor, sama maam di sarxule. Sëñ bi woon na Alquran karim Jóob Tayif, man maa la ko wax. Dina saagu suma ndey, man ak moom ñu taxaw nii, mënuma Assane sa nangu mu ndey. Loolu dina ko répété wala ma xam ne góor teeb góor teeb góor jigéen la de.